Audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaan rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazati sayatin wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawféex, barkeb Seexul Xadim. Comme niñ ko baaxoo def saa su nekk ci vidéo yi leen di indil, tey ñu indil leen lu am solo lool ci wàllu kartanu sëy, góor goo xam ne dafa néew doole ci wàllu kartanu sëy. Ñu indil leen ci secret bu am doole lool sax, waaye tey ñi fas yéene leen présenté loo xamee ni bii kéemaan la ci kéemaani xam-xam yi, mu doon ay gàllaaj yu doy waar. Ba ca njëkk di gàllaaj goo xam ne ñu ngi koy wax sayful aadaa i, muy jaasi noon yi. Mu doon gàllaaj goo xamante ni bii mu doon ay gàllaaj yu doy doy waar lool ci wàllum kaaraange. Gàllaaj gi nag doon goo xamante ni bii képp ku ko am, waxuma la dara, waaye boo koy takk sax dangaa war a tëju, ngir bu ko sab noon gisee, sab noon bu jàkkaarloog yow nga di ko takk, day lox ba daanu suuf ni dara daanu te day faatu. Mu doon gàllaaj goo xam ni amul lu doomu aadama man ci yow, amul. Képp koo xam ni am nga ko, gàllaaj gi moo lay waatal ni daf lay garanté. Xanaa lu jóge suñu borom, waaye lépp loo xam pexem doomu aadama ak lu mën a doon, muy jinne, muy agresseur ak lu mën a doon ak comme man mënul ci yow dara. Dama ni fa robal ya ëppee wala jihadis ya, mën nga faa dem taxaw fa, dara du la laal ci kàttanu suñu borom. Ba ca topp ñi di ko wax deru undu, moom gàllaaj la goo xam ni wallahi bu la téeméeri ponkal waroon, ku na yor jësi, ku xàcc jëseem damm. Bu dee ay paaka lañ yor, ku xàcc ku nekk paaka ba day lemu. Maanaam gàllaaj googu kenn du ko yor ñu di la tëkku, kenn du ko yor ñu di la tëkku. Moom deru undu bi kenn du ko yor ñu di la tëkku. Boo ko takkee, boo meree sax dootoo gis ceen gi, ndax dafa ànd ak ceen, ñetti buum lañ ko ëwee, buum bu weex, bu ñuul ak ceen. Boo ko takkee, boo meree ceen bi day seey, dootoo gis ceen bi, lu dul ni mer mi daa giif, dangaa dalaat ngay door a gisaat ceen bi. Képp koo xam ne am nga ko tem sax ci yow bam nangul la, dina dem ba oto sax boo ci duggee, waxuma la place bi nga toog de, waaye ki nga jàkkaarloog place kenn du ko laaj paas ci kàttanu suñu borom. Mu doon gàllaaj yoo xam ne nag yu doya doy waar la, yu kéemaane, ak cangaay boo xam ni ñu ngi koy liggéey ci Yaasin, ci suratul Yaasin. Képp kun ko liggéeyal, bu la neexee mën nañ koo siñe bis bin la ko liggéeyal, at man la ko liggéeyal, ca weer wa, ca bis ba. Buy dellu si waat ca déwén sa, ñëpp den la déggal alal ju la yéem ju yéem yëpp, des na la dégg ak alal ju yéem ñëpp, te lépp nag ci alxuraanul karim, ci Yaasin lañ koy liggéey, incha allahu rabbi. Moom kun ko liggéey, bu la neexee ñu jàpp bis ban ko liggéey ak date ko, buy dellu si waat sa déwén sa, des na la yéem ci alal, incha allahu rabbi. Te lépp nag di ci alxuraanul karim, ci suratul Yaasin. Képp koo xam ni bëgg na ko, mook sunu jaaro bii ak foqat bi. Jaaro bi dox ci ñetti mbir, muy kaaraange ak wërsëg ak bayre. Foqat bi moom dafay ñoddi wërsëg ci lu gaaw. Ñi bëgg lu mel ni bayre jaay, façon bu ci waay bëgg ci kàttanu suñu borom mi ngi fi. Façon bu ci waay bëgg rek mi ngi fi. Sunu bëyjën bii nga xam ne moom itam day sab, boo jubee lu danger wala lu danger jëm sa kaw, wala nga dugg oto mu nar a soge, mi ngi fi. Xeet yi nga xamante ni mooy jëm ci wàllum ceetlu, képp ko bëgg rek seetlu say mbir, moo xam lay waaje dugg la, wala soxna sooy takk, wala nga am aajo te bëgg a xam saraxu aajo ba. Képp koo xam bëgg nga tam ñu tëjul la ci mbir moo xam daf laa jaaxal nga bëgg ñu tëjul la, incha allah boo jokkoo ak ñun, bu ñu déggoo des na la tëjul, te bu nu génn ca tëj boobee la nga bëgg di nga ko am ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax ay tur yàlla yu yéeme lañ koy liggéeyee, saaru xalwa la, mën na ni sax xalwatu la. Ba ca topp, yéen ñi nga xam ne yéen a yittewoo sunguf bi nga xam ne day dox ci wàllu kartan, incha allah mi ngi fi. Képp koo xam ne tam mënoo ko, nga doyloo lii ñuy joxe, lu am doole lool ci wàllu kartanuk sëy. Waaye sunguf bi ñuy joxe, li tax moom mu baax, day fajaale ndiggu luy métti, di fajaale sax hémorroïde, incha allahu rabbi.
Li nga xam ne nag mooy jëm ci wàll garabi jabet yeeg yooyu, incha Allah des na ko commencé liggéeyaat ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala ngir mën koo baaxee ñëpp. Bu noppee des na ko yëgle, ku ci soxla rek incha Allah mu fexe contacter ni ci numéro yi, incha Allah foo nekk ñu libéré la ko gratuitement. Mbokk yi, ñu dem ci li ñu tax a jóg, mooy luy dolli kàttanuk sëy. Te képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo dootoo ñàkk kàttan mukk ci wàllum sëy. Loola mooy lan? Da ngay wut jinjeer, nga wut ci 2 kilo, wut beti kola 2 kilo. Boo mënta am 2 kilo, nga wut kilo jinjeer, kilo biti kola ak kilo jar. Bu ko defee biti kola bu jinjeer ji da nga koy raxas ba mu set, nga fajar ko, weer ko ba mu wow, mook biti kola bi ak jar ji nga boole leen wol ko ba mu nooy. Boo ko walee ba mu nooy, incha Allahu rabbi, bu ko defee nga def ca lem di ko naanaale ci kafe. Maanaam nga def ca lem, saa booy naan kafe nga tibb ak kuddu def ci, tàng ci lem piir bi tuuti, def ci, yëngal ko ba mu jaxasoo, nga di ko naan incha Allahu rabbi. Ci kàttanuk suñu Boroom, bu la neexee nga di ko def guddi, boo ndekkee, boo añee, boo reeree. Moom kàttanuk sëy dootoo ko ñàkk ba abadan. Te bu fekkoon da ngaa néew doole moom, da nga dem ba mel ni fukki waxambaane ci kàttanuk suñu Borom subhanahu wa taala. Yal na suñu Borom defal leen ci barke ak sutura, barkeb Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.